Gëm alquran, gëm hadis, te ñooñu ñooy jullit ñi. Ñooñu ndax dana yam kaman ak ka nga xam ni suy na rafetaleef na laxoo ñeel ko suu a amalihi, jëfam ju ñaaw ja, te mooy yéefari, wattaba ñu topp ahwaahum, seeni bànneex ci jaamu gi ñuy jaamu xërëm. Ndax ñaar ñooñu mën na noo yem? Gaa yi, ki teg tànkam ci kaw sunna, du ko wàcc guddi, du ko wàcc bëccëg, di def la ko war lépp ci diine, ndax dana yem ak ki nga xam ni teg suuna la gën a xam sunna, tegul tànkam ci sunna, gardewu ko, faalewu ko? Ndax ñoom ñaar daañu yem? Du ñu yem. Mi ngi noonu. Masalul jannati, misaalum àjjana ma, melow àjjana wa, allati àjjana ja nga xam ni mooy da dël nañ ko, dig nañ ko almuttaqoona, way teet ña bokkaale, way ragal ña. Àjjana jooje, Yàlla nee na nii ma leen di wax la mel. Tal àjjana jooje, fiiha, nekk na ci biir àjjana ja, anhaarun, ay dex, dex yoo xam ni min maa in, dexi ndox la, ndox moo xam ni xayri aasinin, nekkul di aji forox. Yàlla nee na àjjana ya dexi ndox ya ma ngay daw di yol yoli neex lool, te nee na lu mu fa yàgg-yàgg xayri aasinin, min maa in xayri aasinin, ndox moo xam ni foroxul te du forox mukk. Muy benn dex. Mu ni wa anhaarun, am na yeneeni dex yoo xam ni min labani, dexi meew la, dexu meew goo xam ne lam yataxayar, jegewul a soppiku, taamuhoo, cafkoom ga. Ndox ma soppikuwul, foroxul, dexu meew ga itam cafka ga soppikuwul. Xam nga lu tax li nga ci mën a dégg? Kon gaa yi, xam ngeen ni ndox mu soppeeku baaxul de, matul noos. Moo ne soow moo xam ne dafa forox itam neexul de. Waaye itam xam ngeen ni ndox neex na de, ndax Yàlla nee na ma nga fa ndox mu soppikuwul, neex na de. Waaye soow moo xam ni itam day nam war a mel la mel, xam ngeen ni neex na de. Moo tax mu ne ma anhaarun min labanin lam yataxayar taamuhu. Àjjana boo ca demee da nga fa fekk ay dex yoo xam ni caf ko ga dara soppikuwu ci. Muy beneen xeetu ay dex. Mu ne wa anhaarun, ak yeneen xeeti dex yoo xam ni min xamrin, dexi sàngara la, dexi sàngara yoo xam ne lazzatin, dafa neex lool, li shaaribiina, ñeel way naan ñi. Sàngara su neex lool. Xam nga ni sàngara su neex de mooy sàngara soo xam ne wexul ba mel na xatti lang, te itam du la tàqaleeg sa sago, sedd guy, neex lool. Ku naan ci sàngara sii nag ba dee te tuuboo ko, bàyyiwoo ko, doo mos ca sàngara sël. Mi ngi noonu. Wa anhaarun min xamrin lazzatin, dexi sàngara yoo xam ne dafa neex lool, li shaaribiina, ñeel way naan ñi. Yàlla ne ba tey àjjana jooju may dugal jullit ñi, wa anhaarun, am na yeneen xeeti dex yoo xam ni min asalin, dafa tukkee ci lem, dexi lem, lem yoo xam ne mu safan, lem yu ñu sellal lay doon, lem yu neex, lem yu sell yoo xam ni jaxasoowul ak ay lii liggéey lem, yemb, yemb deewu ca. Li tax mu ne min asali mu safan, sunu lem yi léeg-léeg ngay macc lem ba yàgg nga gis yemb, te moo ne day boo doon lekk leneen ba gis ca lu mel na gunóor wala yemb, sa xel mi day teey. Te bu dee yemb wee, boo muytu sax maccaale ko, génnee yemb wi sànni fee, te du teey sam xel. Bu doon teey sam xel doo lekk yemb gi. Xam nga lu taxa? Maanaam lam ca dëkk ñu xam ko ca moo tax. Moo koy liggéey, ca la dëkk, xam na ni mucc ca. Dégg ngeen wax ji? Moom yemb kat xam moom lañu xam ak lem. Kon mënoo koo gis ci lem di ko seexlu, ndax xam nga ko. Waaye cey boo ko gisoon ci leneen, boo doon naan soow tey ba yàgg nga gis wenn yemb woowu waddoon ca wala weñ, doo ko tuur parce que xamoo ko ca. Lu nekk lañ ko xame. Tey fi tey boo demoon marché jënd fa, ngeen baal ma rek, potu waas bu bees tàq, set wecc, Ñu teg fee boolu yàpp, boolu ceebu jën bi wala ceebu yàpp bi, ñu ne jox ma pot boobu, ñu jox la ci, ñu tibb ca jox la. Ndax danga ko lekk? Ba nee na mukk. Xam nga doo ko lekk, pourtant bees sàq la def de, dara demu ca. Yaa ko jënd nii andi ko, ñi ngi ko ci, yaa ngi koy door a utiliser, mais doo ko lekk ndax lañ ca xam a tax. La ñu xam muy ànd ak pot ba, looloo tax doo ko mën a lekk. Moo tax dem fi barab, dem fa ngay dem ba ñu xam la fa, war naa doon fu doy fu baax da. Waaw kay, bi ci des, gis nga lii Yàlla situé day faj. Situé na ndox, situé na meew, situé na sàngara, situé na lem. Sàngara sii sax li muy bon bon day faj, waaye fajoo ko xaraam na, ndax fajoo lu xaraam dafa xaraam. Waaye ñi koy naan xam nañ ne am na lu muy faj ci biir. Waaye nag dañ koy sànni na leen ñun jullit ñi duñ ko tudd. Waaye gis nga ñett yi Yàlla tudd fii, muy meew ak ndox ak lem, ndeke daa am lu muy faj. Am na feebar boo xam ne katiw la tudd, katiw, ak feebar sibbiru bi nga xam ne day tàqale nit ak sagoom, mooy sibbiru yu tàng yooyu daan am bu jëkk. Soo nattee wiitu ndox, wiitu meew, wiitu lem, ñetti wiit nga jaxase leen, ñun jox ko ki mu dal mu naan ko, ca saa si day wér, day ñaq tooy xëpp, day saafara. Bu day tolloo nag, benn du ci ëpp moroom ci. Lii nii boo gisee di liiree téere bu ñu Abwaabul Faraj, daa ko ci fekk. Mi ngi noonu. Yi mu tudd fii yépp day faj. Wala um ñeel na leen ñoom jullit ñi fiyaa ci biir aljana min kulli samaraatin, min kulli samaraati, ci bépp xeetu meññet am nañ ko fa. Waaye wa maxfiratun, am nañu ngërëm itam, min rabbihim, gu tukkee ci seen boroom. Wa maxfiratun, akum njéggal, min rabbihim, waaye Yàlla jéggal gu mu leen jéggal ba noppi moo tax ñu nekk aljana. Kon danga naan wa maxfiratun tegu na ca ngërëm min rabbihim gu tukkee ci seen borom. Su ko defee ñooñu nga xam ne ñu nga biir aljana am di naan ca ndox ma, di naan ca meew ma, di naan ca sàngara sa, di naan ca lem ga. Kaman ndax dana mel naka nga xam ne huwa moom xaalidun aji biil la, aji sax dàkk la fi naari ci biir safara. Ndax ñoom daañu yem? Ah gaay, ñooñu daañu yem? Ñooñu duñu yem de. Wa suqoo nàndaleef leen, ñu leen di nàndal maa an ndox xamiiman mu lakk jër. Nga xam ne suñu maree ndox mu tàng jër lañ leen di jox, ndox moo xam ne fa xataa day dagg amaahum seen butit yi muy génn ci seen suuf. Bu ñu naanee ndox ma, ndox ma guri seen biir yi, dagg butit yi, dagg bàq yi, muy génn ci seen suuf te du tax ñu dee. Mu lay wax nag yéefar yooyu, nee na wa minhum. Aaya ji li tax mu wàcc mooy naafiq yi ak jullit ñi dañ daan dajaloo ñoom ñépp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su waxee naafiq yi di ko déglu, jullit ñi di ko déglu. Léegi nag suñ fa jógee, kenn ku nekk ci jullit ñi ak naafiq yi am na nooy comporté woo. Jullit yi moom dañuy comporté woo dégg li yonent bi wax, di ko bége, di ko fàttaliku, muy neex ci ñoom. Waaye naafiq yi bu ñu toogee ba yàgg, dañuy toog ba yàgg ñu ñëw ci jullit ñeneen ñi, ñi dul naafiq kobas leen, neen waaw, seen waa ji lan la doon wax léegi sax? Fàtte nañ ko bu yàgg ndax taxu leen a jóg, soxlawuñ ko. Moom la lay bëgg a wax. Daani wa minhum, am na ñu tukkee na ci yéefari man ñoo xam ni, koo xam ni yastamiu day déglu ilayka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo dee xutba jumaa da lay déglu, boo dee waaraate da lay déglu, fekk ay naafiq lañ. Hatta isaa xarajoo, ba ñu génn, min indika fi yow, su ko defee xaaloo ñu wax li la si na ñeel gaaña nga xam ne Ootoo joxeef na leen aleel ma xam-xam ba ñuy ay jullit te ak naaféq nekkul ci ñoom. Naaféq ni leen maa ana lan saa mooy la nga xam ni xaala wax na ko léegi moom yonent bi, xaala wax na ko moom yonent bi aani fan sànq, aani fan sànq li nga xam ni yonent bi doon na ko waxtaane ak ñun léegi ci jàkka ji. Waaw, loolu lu mu waxati sax? Yàlla ni ñoo yeey laaj ko ulaayka yooyu la gaay allasiina mooy gaañ nga xam ni tabaa dafa kaste, tabaa dafa linkaañ allahu Yàlla ala xulubim ca seen xol ya. Yàlla dafa muur seen ay xol ba duñ ca dégg waar, duñ ca dégg wax yonent bi, duñ ca dégg jeneen wax. Tabaa linkaañ na allahu Yàlla ala xulubim seen xol ya, wattabaa ñu topp ahwaahum seen bànneexu bakkan, te mooy continuer ca naafeq ga rek. Mu lay wax ñeneen te mooy jullit ñi, mu ne wala si na gaaña nga xam ni ihtadaw dañoo jub, ñoom ñu jub lañu te mooy jullit ñi. Ñooñu day bu ñu dégloo wax ja ba pare suñ ñibbee zaadahum da leen di dolli moom Yàlla hudan geneen xeetu njub, hudan gën a jub, wa aataahum te dana leen gën a dolli taqwaahum seen ragal Yàlla. Bu ñu dégloo Alxuraan wala ñu déglu leneen ci yonent bi, suñu ñibbee a defaat analyse ca wax dañ doon dégg, wax jooja da leen di dolli ragal Yàlla, gën leen a dolli ak njub. Defe naa ne loolu ba tey moo am. Kon nag képp koo xam ne boo dégloo Alxuraan ba pare boo demee dana dolli ci yow ragal Yàlla, gën a dolli ci yow ak njub, kon yow génn nga ca naafeq googa. Képp koo xam ne Alxuraan ba dolliwu la dara te la ñuy wax leer la naññ, waaye dolliwu la njub, dolliwu la ragal Yàlla, xoolaatal sa bopp. Yéefar yooyu nag fahal yansuroona du ñu muñandiku ila saata lu dul waxtu taxawaayu bis pénc an ci mbette rek taatiyahum mu dikkal leen baxtatan ci mbetteel. Dañuy toog rek ba yàgg taxawaayu bis pénc dal ci seen kaw. Faxat jaa dëgg dikk na ba noppi asraatuha sarti, maanaam sarti bis pénc, maanaam comportement jege bis pénc ñëw na ba noppi. Sarti bis pénc ñëw na ba noppi. Fa anna lahum ana naka la leen di ñeelati sikraahum seenug waar, seenug fàttaliku isaa jaa'athum ndem taxawaay yowmal xiyaam dikk na ci ñoom. Suñu demee ba yowmal xiyaam dikk taxaw ci ñoom, ñu dee bu yàgg dekki taxawaay yowmal xiyaam ñëw ci ñoom, ana waar ak fàttali lu mu leen di jariñati? Faalam xamal na nga sax ci xam. Yonente bi xam na ba pare, mu ne faalam xamal yow yonente Yàlla Muhammad, dëkkal di xam ne annahu naka luy mbir tey mbir, laa ilaha amul benn buur ba yee ñu jaamu ko, jaamu ko di mën a jariñ kenn illallahu ku dul sunu borom. Laa ilaha illallah. Yonente bi neen li gën ci li may wax man Muhammad ak yonente ya ma jiitu woon mooy baatub laa ilaha illallah. Muy baat bu doy waar. Am na ñu ko def 13 baat, 13 araf, 13 ñu ko def 13 xaraf, ñooñu ñoo ko teg ahad. Ni ngi noonu di ko sikkar 166, bu koy def da nga deewaale sa ngëm Yàlla de. 166 laa ilaha illallah di ko sikkar 166 bis bu ne, booy faatu ci ngëm Yàlla da nga ko yóbbaale de, ci ngëm Yàlla ngay faatu. Laa ilaha illallah dafa rëy. Benn mag nee na képp koo xam da nga am soxla bu mat soxla na, waxul ñu soxlaantu, nga bàyyi bu guddi nga jàpp ba set, jël sa kurus teewul, dana metti nag ndax yaakaaruma sax xaj na ci génn guddi, nga wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Fii lay jóge. Laa ilaha illallah wala laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, di xëcc sa per di ko wax ba mat 6666. Soxla booba moom faju na ci kàttan sun borom. Bu naru soob Yàlla mu faj ko, du ko soob nga def ko. Su baree ci yow nga def ko 666, soxla booba faju. Bu naru ta faju doo ko def mukk mukk mukk. Lii nitu Yàlla bu mag moo ma ko wax. Kon nag mi ngi noonu. Yàlla ni ko wastaxfir, jéggulul, lisan bi ka ñeel sa bàkkaar. Xam nga ne yonent bi bu ko waxee, Yàlla waxee loolu, loola mooy lan? Yonent bi amul bàkkaar ndax maasuum la. Waaye nag xasanaatul abraari sayiaatul muxarrabiina. Yow li ngay def mu rafet lool, yonent bi mën na koo, bu ko defee moom loola day mel na bàkkaar ci moom, te loola du bàkkaar. Waaye bi ci des dañ ni li tax mu wax ko mooy dana ñëwaat ca kanam, bu nee ba ca kanam dana gën a leer. Nan dem. Yonent bi nee na am na fu mu wax ni man danaa jéggulu Yàlla bés bu set lu mat 100 yoon, lu mat 100 yoon. Am na foo xam ne dafaa wax ne danaa jéggulu sunu borom bés bu set lu mat 70 yoon. Kon nag ñi nga xam ne ñooy contre kurus nan déglu fii. Ñii contre kurus, yonent bi bu nee danaa jéggalu lu mat 100 yoon, su xasee wax lim rek wàññi ba am lim ba dagan na. Xaw ma dégg ngeen li wax, xaw ma. Comme tudd na lim, wàññi ko dagan na. Bi ci des ñi ni werd ak wasifa ak ya ca des yépp du farata ndax yaa ko teg sa bopp. Waaye waaye dañ dul xalaat Yàlla. Bépp jaamu Yàlla boo jël tegal ko sa bopp nisër la, loola farata la. Buñ jàngee Alxuraan fekk ko ca. Soo nisaroon woor 10 fan, 10 fan yooyee nga nisara woor farata la ci yow, for force da nga koy woor. Yow yaa nisar bis bu set nga werd, bis bu set nga wasifa, mu di jaamu Yàlla nga waral ko ci sa kaw, loola farata lay doon. Yaa ko nisar di. Baatu istixfaar, jamono dana ñëw joo xam ni bàkkaar yi dañuy wàcc ci nit ñi comme ab taw. Ca la ñuy lekk bàkkaar yi da cee ne riba ak neexatu la moytu. La ñuy sol bàkkaar yaa nga ca, la ñuy wax bàkkaar yaa nga ca. Biir jaamu gi ñuy jaamu Yàlla sax léeg-léeg bàkkaar da ci ne. Ndax dem gi nga dem ci jàkka ji di fa jaamu Yàlla, tase fa ak koo xam ne seeni xol taxul mu juboo noonu, te loola xewe ca jàkka ja, loola dafay daal di jur bàkkaar. Kon léegi bàkkaar neexatu la daw. Li ci tane daal mooy bareel ay astaxfirullah. Nee nañu nit koo xam ni boo xëyee da nga def 1947, 1947 astaxfirullah. Nee nañu képp ku koy def, bàkkaar du yendu ci yow, du ca fanaan. 1947, xam nga astaxfirullah boo ko calculé loolu la lay jox, 1947 la lay jox. Nga koy def ci astaxfirullah, bàkkaar du nekk ci yow mukk. Bàkkaar yëpp Yàlla dafa koy effacer. Bi ci des, Yàlla day ubbi sa bunti wërsëg. Doo fekk mukk kuy def astaghfirullah mu ñàkk wërsëg. Yàllaa ko wax: astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ba tey ma wax leen 1947 fu mu jóge. Yéen sëriñ si, yéen ñii yépp xam naa ne ay sëriñ ngeen, ñii déglu nii ak ñii seetaan ci télé bi ñépp, ma may leen ko. Allah boo ko xoolee 66 la, lillahi di 65, lahu di 35, huwa di 11. Ah, wala déggu ne li ma wax? Allahu 66 la, lillahi nga dindi liif ga mu des lan? Ah, boo dindee, boo ne allahu nga bind ko muy Ñeenti araf, ah, muy 66. Nga dindi arafu ber wa di liif, mu des lan? Lillaahi. Allah boo dindi liif, lillaahi lay des. Ah, léegi bi nga dindi liif gi mu des lillaahi di 65. Léegi nga dindiwaat genn laam ga mu des lan? Lahoo di 35. Lahoo. Allahu, lillaahi, lahoo. Léegi nga indi huwa muy 11. Boo ko calculé, lu mu lay jox? 65 plus 66. 30 plus 35. 100.
30 plus 35, 65.
167. Waaw, dama ni 66 nga plus ci 65. Bu ngeen yoree machine calcul ko léegi.
131.
131 nga plus ci 35. 166. Xam ngeen 166 laa leen wax léegi. Boo jëlee allahu, jël lillaahi, jël lahu, moo lay jox laa ilaha illa allah. 166 la lay jox. Léegi nga dolli ci huwa 11, mu jox la lan?
Huwa ñaata?
Huwa 11 la.
177.
177. Ah, du moom la lay jox. Léegi araf yooyu boo ko xoolee, fukki araf la ak benn. Allahu ñeenti araf la, ñeenti araf la. Lillaahi di ñetti araf, muy ñaata? Juróom-ñaar. Lahoo ñaari araf la, nga teg ko ci, muy juróom-ñeent. Huwa ñaari araf la, nga teg ko ci, muy ñaata? 11. Léegi li nga am fi 167 multiplier ko par fukk ak par 11. 1947 moo lay jox astaghfirullah. Moo tax astaghfirullah 1947 tam boobu génnul rek ci astaghfirullah kese, dafay génnaat ci baatinu secret Allah, lillah, lahu, huwa. Loolu beneen affaire. Moo tax dëkk leen ci def ko. Du lim boobu du le astaghfirullah kese de, gis ngeen fa mu génnewaat, dëkk leen ci def ko. Bare na kuy fanaan ci tur Yàlla, waaye ci yow xëy rek def 947 tam dem, moo lay gën àddina, gën la àllaaxira. 1947 astaghfirullah. Moo tax Yàlla ne ko wastaghfir, na nga jéggul li san bi ka ñeel sa bàkkaar. Bu nee bàkkaar, yonent bi amul bàkkaar, waaye xasanaatul abraari sayyiaatul muxarrabina. Muxarrabina bi ci des itam mooy diggante bàkkaar. Astaghfirullah bi day dox diggante yonent bi ak bàkkaar. Yonent du def bàkkaar mukk, maasum la. Waaye ñii ni bu ko waxee ni ko jéggulu say bàkkaar, ñun lay wax, ñun lay jéggulu suñuy bàkkaar. Ñu ni kon jéggulu say bàkkaar wal mu'miniina ak jullit yu góor yi, nga jéggulu waale leen, wal mu'minaat ak jullit yu jigéen yi. Wallaahu Yàlla mu xam na mutaxallabakum, seen soppali ko waaye ci seeni soxla yi ngeen di dox ci bëccëg, wa maswaakum ak seen saxuwaay fi ngeen di tëdd guddi, lépp Yàlla xam na ko. Wa yaqulu day wax la si na gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu, lawlaa nuzilat, ana lu teree wàcceef sóoratun aw saar. Yàlla nee na ñoom dañuy wax naan lan moo tee yée naafiq yi dañu naan lan moo tee Yàlla wàccee saar woo xam ne da cay digal lee jihaad, bu ko defoon kon ñu jihaati de. Yàlla ne ah, fa isaa unsila, ndem wàcceef na sóoratun saar, muhkamatun, saar wu ñu xereñe woo xam ni dañ caa digle jihaad, saar woo xam ne dañ koo xereñe woo sukkere tuddeef fiihaa ci biir saar wa alxitaalu xeex ba, Raayta da ngay gis alasina gaaña nga xam ne fii xulóobim nekk na ci seen xol ya maradun feebarug naa féq, nga gis yan suroo nañuy xool ilayka ci yow nasral marchi yi comme xoolu ñun aji xëm alayhi ci moom minal mawti ngir ragal dee. Yàlla nee na da nga gis ñu naan Yàlla daa waroon a wàccee aw saar digle ci jihaad rek ñu jihaati. Yàlla ne pourtant Yàlla bu wàccee benn saar woo xam ne jihaad la ca digle, ñoom ña doon soxla Yàlla digal leen jihaad, da ngay gis ñuy xool xoolinu xulliku mel na ku xëm ndax ragal gi ñu ragal dee. Bare nañu takk seen ndigg naan dañoo bëgg a dem Ukraine, waaye cëy bu avion bi taxawoon ñu daggal leen bee nii leen ay ci, da nga gis ku xool bëtu yërmande boo xam ne ndax xam na ni moom buy demee Ukraine wàcc na Ukraine rek ñu écrasé. Bare na ñuy tàggoo ñoon dañuy sóob duñ dem de. Ah, ngi noonu. Yàlla ne faaw laa la gën lahum ñeel leen, li gën ci ñoom daal taatun mooy topp Yàlla. Ñoom daal ñu dem jaamu ji Yàlla moo gën ñu toog foofu naan bu leen Yàlla digaloon guerre. Wa xawlun wax maaroofun ji di jun xam njoxi njekk ak teraanga ak topp Yàlla mooy la gën ci ñoom. Fa isaa sama ndeem dogu na al amru mbir ma te mooy xitaa mooy xeex ba. Falaw sàddaxoo bu doon dañoo dëggal dañoo gëm Allah Yàlla la kaana dana nekk kon xayran di gën fuuf lahum ñeel leen. Mi ngi noonu. Faala saytum amaana lee yéen in tawalaytum ndéem dëddu ngeen antu sidoo su ko defee kon da ngeen di yàq, da ngeen di yàq fi laa di ci suuf si watu xattihu ngeen di dagg arxamakum seenu bokk. Ulaayka yooyu la gaay allazina mooy gaaña nga xam ne ñi nga xam ne daal dañuy yàq suuf si dagg seenu bokk. Ulaayka gaa yooyu allazina mooy ña nga xam ne laanahum soreel na leen yërmandeem ga te jegeel na leen sànjaam sa allahu Yàlla fa asammahum mu tëxal leen ba dootuñu dégg dëgg wa ama mu gumbal ab saarom seen gët, seen gët ya, seen gis-gisu xol ya ba dootuñu gis dëgg. Yàlla ne afalaa tadabbaruuna ana moo lu tee ñoom ñu settantal alquraana alquran, lu tee ñu settantal alquran. Alquran ku ko settantal da nga gëm Yàlla, da nga ko ragal. Am ala xulubin wala ndax dafa nekk ci seen xol ya ah faaluha xomb ya, xomb xol ba ndax seen xol dañ koo xomb dafa tëju. Inna lazina mu dugg ci jeneen wax naka gaañee nga xam ne irtadoo dañoo murtat ala adbaarihim dellu ci seen ginnaaw min baadi ma tabayyana gannaaw ba mu leere naññi lahum ñee leen alhuda njub ga ñooñu day a seytaanu seytaane saw wala dafa rafetal rek lahum ñeel leen. Dégg nga wa moom laa wa am laata dafa yoot dugal leen ci mébétam moom seytaane lahum ñee leen saalika seytaane sànk la dugal leen ci la mu bëgg mooy bi àndam na ko ñoom xaaloo dañoo wax lësi na ñeel gaaña ne kariwo sib nañu maana sa la nga xam ne wàccee na ko allahu Yàlla ni sa nuutiikum sa nutiikum dana leen topp fii baadil amri lenn ci mbir yi nag dana leen ca topp waaye nag am na ci loo xam ne duñ la ci topp. Ñoom ñi nga xam ne seytaane man leen ba ak naaféq nekk ci ñoom léeg-léeg su yonente bi dee wax wala ñuy wax benn alxuraan wala dara dañu naan ñun daal mën nañ leen a topp waaye nag duñ leen topp ci lépp. Kon alxuraan bu fekkente ni bi yaa ngi dem bay topp kay da ngaa war a topp lépp. Afatataqisoona bi baadil kitaabi wa takfuroona bi baadin, Yàlla waxoon na ko ca ginnaaw yedd ñi nga xam ne dañuy jàpp lenn ci atte yi Yàlla yi ci alquran ya ca des ñu ba ko. Dun naa ko wax bi ñuy naan dañuy criminaliser affaire góor jigéen, ñooñu kontaruma seen wax te itam loola lu am solo la, waaye dama ni dafa bañ koy def comme fekk nañ Yàlla criminaliser ko ba pare, léegi suñ bëggee ñu criminaliser ko léegi kon nan la ñuy def góor jigéen? Criminaliser bi ci naka la? Ndax dañ koy rey wala dañ koy tëj wala ci naka la? Su dee dañ koy tëj la ca Yàlla wax a gën a garaaw te mooy rey. Bu nee dañ koy rey fekk nañ Yàlla ni dañ koy rey ba noppi. Wala déggu leen? Kon kay criminaliser waroon nañ caa boole njaalo.
Waroon nañ caa boole sàcc. Sàcc di tax ma boole ko ci nag mbir la ci biir ak yeneen ak yeneen, waaye sepp ci leen rek. Xëy na nag dañoo bëggoon suñ dugalee loolu su jàllee ñu dugalaat leneen, waaye daal damaa jaaxle ci suñ fekkee dañ koy criminaliser. Yàlla moom criminaliser na ko ba pare, suñ ko criminaliser wul Yàlla criminaliser na ko ba pare. Te suñ ko criminaliser lan moo lay wan ni kii góor jigéen? Kañ nga koy xam? Xanaa doo fekk ci col gi nga ni góor jigéen, kenn du ko xamee ci col. Suñ koy àtte ba leen di teg ci yoon duñ ko teg ci col. Même su soloon tay baas sax tey góor dañ naan góor guy nuru nuru lu jigéen la, waaye sañoo ni góor jigéen la. Kañ nga koy sañ? Mooy comme la mu waxoon ca njaalo ba, ña ko war a gis gis ko, gis ko muy def la mu wër ta def. Su boobaa la àtte ba di door a daanu. Loolu kañ lay doon? Moo tax criminalisation bi il faut ñu xoolaat ko, dafa bare lu bare lu gannaaw, lu bare lu nekk ci ginnaaw. Wallaahu Yàlla ñee naan dafa am lu ñu topp am lu ñu toppul. Wallaahu Yàlla mu xam na israarahum la ñuy nëbbu. Fa kayfa naka lan mooy seen melokaan, lan mooy seen mbir isaa tawaffathum ndeem na mun na leen a faat ba leen di faat almalaayikatu malaaka yi. Malaaka yi yadriboona ña ngay dóor wujjoohum seen xar kanam ya wa adbaaram ak seen ginnaaw ya. Malaaka yaa nga jël mbol deg weñ di leen ko dóor saalika faatin wow dóor googu bi annam naka ñoom itaboo danoo toppoon ñoom yéefari ñoom naafiq yi maa la nga xam ne asxata day sànjaloo allah Yàlla wa karihoo ñoom siboon nañoo topp ridwaanahu lay waral ngërëmam fa ahbata loola daal moo yàq amaalum seen jëf ya. Am xasiba wala dafa jortu àll si na gaañ nga xami fii xulóobihim nekk na ci seen biir xol ya maradun feebaru sikk sàkka an lan yuxrija ni du génnee allahu Yàlla adxaanahum seen bañal googu ñu bañ yonent bi. Ña nga xam ni seenu xol dafa am feebaru naafiq di wan yonent bi gëm nañ ko te gëmuñu la, Yàlla nee na ndax ñoom danoo yaakaar ni Yàlla du génnal si génnee seen mbañeel googu ñu bañ yonent bi ba mu leer yonent bi ni ñii dañ koo bañ, julliti itam mu leer leen ni ñii dañoo bañ Rasulullah. Yàlla ne walaw nashaa'u bu ñu neexoon ñun Yàlla la araynaakahum daañu leen xamal naafiq yi, fa la arafnahum danañ leen xam bi siimeehum ci seen màndargama wala taarifannahum, waaye nag loolu lépp amu ca, waaye daañu leen xàmmee day fii lahnil xawli ca seen wax yu yàqu yooyu ñuy wax léeg-léeg ci yonent bi. Dégg ngeen Yàlla ne bu ñu neexoon naafiq yooyu dañoo yaakaar ni Yàlla dafa mënu leen a ràññeet leen yonent bi ni kii naafiq la ak kii ak kii ak kii, pourtant wane na ay preuve am. Bu neexoon Yàlla loolu mooy am. Bi ci des itam bu neexoon Yàlla naafiq ku ko ci doon Yàlla day rëdd ci sa jë luy wane ni naafiq nga, ku la gis xam la. Waaye gis nga sutura bi mu bàyyi. Yàlla ne nag seen naafeq googu luñ ko nëbb nëbb dana feeñ léeg-léeg ci waxi njekkat yi ñu lay wax, yi ñuy wax yonent bi léeg-léeg. Loolu moo la xamal ni nit su la bañee nëbb ko, boo muusee tuuti da nga ko xam ci biir wax gooy wax ak moom ci sa wàllu njariñ ak sa lu jëm si ci sa bopp. Léeg-léeg kàddu ya muy rëcca lu mu ànd ànd ak yow, léeg-léeg mu dugal benn kàddu boo xam ne soo analysé kàddu ba da nga xam ne méngoowul ak li nga xam ne loolu ngay wut. Da ngeen wax ci lu mu ko nëbbu nëbbu léeg-léeg loolu dafay feeñ. Mu ne wala nabluwannakum wallaahu yaalamu, Yàlla moom xam na amaalakum seen jëf ya. Wala nabluwannakum, Yàlla nee na danañ leen nattu ci digal leen jihaad hatta naa la ma ba ñu xam, xam nañu de, waaye pour xamal leen yéen almujaahidiina way jihaad minkum ci yéen wa saabiriina ak way muñ wa nabloo daañu nattu axbaarakum seeni xibaar ci seenu topp ak seeni moy ci mbirum jihaad ma.
Danañ ko topp ba mu leer naññ. Inna lazina naka gaañi nga xam ni kafaroo weddi nañ, wasaddoo ñu dëddu an sabilillahi wëlif yoonu sunu boroom ba, wasaaqoo ñu wuuteeg a rasuula yonent bi, min baadi ma tabayyana te gannaaw ña ngi ko def gannaaw ba nga xam ne leer na lahum ñe leen alhudaa njub ga, ñooñu lan yaduroo mënuñoo lor allah Yàlla shay an tus dara mënuñu ko wàññi Yàlla. Te itam wasa yuxbitu loola xas naa yàq itam amaalahum seen jëf yi. Ñi nga xam ne dañoo dëddu yoonu Yàlla, dëddu Alxuraan, wuuteeg yonent bi, te gannaaw ba ñu ña nga wuuteeg yonent bi, gannaaw ba ñu xamee ne yonent bi yonent la, Alxuraan Alxuraan la, ci la ñu door a wuuteeg Alxuraan ak yonent bi. Yàlla nee na ñooñu buñ ko defee seen bopp dong lañ ko def, ndax mënuñoo lor yi ci Yàlla ci benn boor. Mi ngi noonu. Mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu, ee yéen gaa ñi nga xam ne nee ngeen yéen a ma gëm te ngëm ngay dëgg. Preuve ba mooy ation na ngeen topp Allah Yàlla. Damaa gëm Yàlla te doo topp Yàlla, kon wane ni gëmoo Yàlla. Mi ngi nii. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ee yéen gaa ñi nga xam ne yéen a ma gëm, ation na ngeen topp Allah Yàlla, wa ation te ngeen roy toppin wax a rasula ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne topp leen Yàlla, topp leen yonente bi, day mel na Yàlla daa jëm barab, yonente bi jëm barab, wala Yàlla ak yonente bi dañoo tolloo. Déedéet, ation topp leen Allah Yàlla, wa ation te ngeen roy na ngeen di topp Yàlla a rasula yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tubtiloo te bu leen yàq amaalakum seen jëf yi. Bu leen yàq seen jëf yi, loolu mooy lan? Bu leen julli, woor, natt asaka, aj Màkka, sarxe, dox lu baax, ba pare deeti koy yàq ci mooy. Mi ngi noonu. Bokk na ca sax sarxe ba pare wala dimbali ba pare di ñaax ka nga dimbali. Yonent bi daaw ko def, yamunu bila mannin wa yanfil maasiya. Mu ni na la si ne naka gaaña nga xam ni kafaroo dañoo weddi Yàlla, wa sàddoo ñu dëddu an sabilillahi walif jaar ca yoonu Yàlla wa te mooy yoonu njub ga. Su ma maatoo topp ñu dee, waxum te mbir mum ñoom ba ñuy dee kufaarun ay yéefar lañu, ñooñu falan yaxfira du jéggal mukk Allahu Yàlla lahum ñeel leen. Cey. Yàlla ni julli ni yéen wala tahinoo bu leen dem ba néew doole, wa tadoo ngeen di door a woote ila salmi ci jàmm. Bu leen de bu ngeen xawee néew doole woote jàmm. Wa antum te mbir mum yéen al a'lawna yéenay ña gën a kawe, yéenay gañe. Wallaahu Yàlla maakum moo ànd ak yéen ci ndimbalam. Walan yatirakum du wàññi dara, du wàññi amaalakum seen yool ya, seen jëf ya. Innamal xayaatu naka dund ga adduniyaa ga di aji jeex, ga di aji jegeg jeex. Dundu àddina gii laybun fola wala hun ak yaataa yu mbe. Wayen toominoo ndeem da ngeen a gëmoon wata tàqoo ngeen ragal Yàlla, yuutikum dana leen jox ujurakum seenu pay, wala yasalukum te du leen laaj amwaalakum dara ci seen alal. Yàlla ni yonente bi in yasalkumuha, ndeem yaa nga leen di laaj, su laaj ba baree fa yuxfikum dana leen wàññi, maanaam da leen xooxloo, da leen di xooxloo. Soo leen dee laaj seen alal yi da leen di xooxloo. Su ko defee tabxaloo dañuy daal di bew, dañuy daal di nay, dañuy daal di nay. Boo leen laajee lu bare dañuy xoox daal di nay. Su ko defee wa yuxriju daal di génne nay googee adxaanakum seen bañeel ga ñu bañ diine. Dégg ngeen wax ci, soo baree loo leen di laaj mbañeel googu ñu bañ diine, laaj ga day tax ñu am occasion génnee ko. Lii wax na la nit ki, wolof da wax na ko, nee na gimiñu may ma jox ma bu yàggee dafay xasaw.
Nit ki boo ko yàggee sax loo koy laaj dalaa ñun rek lay jàngal. Soo baree loo koy laaj bu yàggee la waaja waxoon day am. Boo jàngee soraahul jaahiliya da nga ko ca fekk. Man yasali naasa yaxrimuhu wa saailullaahi laa yaxiibu. Kat baa ko wax nee na boo yàggee laaj nit ñi ñu gàntu la. Kiy laaj Yàlla nag du sooy. Yàlla da nga koy laaj suba mu may la, nga ñaan ko ngoon mu may la, waxtu wu ne ñu ngi tàllal loxo di ko ñaan, muy maye rek. Waaye nit sa moroomu nit, suuf si nga xam ne yéen a ko bokk, boo taxawoon nga ne waa sa benn waay tibbal suuf jox ma, mu tibb suuf jox la. Xam nga moomu ko de, moomu ko te gis nga ni mu yombe. Nga ne ko tibbaatal suuf jox ma, mu tibbaat suuf jox la. Nga ne ko tibbal suuf jox ma, mu tibb suuf jox la. Nga ne tibbal suuf jox ma, bu yàggee dana waaye yaa soof waay, dootu tibb jox la. Boo ko laajee laajaat ko laajaat ko rek. Kon nag alali boppam rawati ci. Antum yéen haawlaa yéen gaa yi te doona yéen a ngi woote, yéen a ngi wee jaamu li tunfiqu ngir na ngeen dépassé fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Am na ñoo xam ne ci yéen dañuy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla, waaye fa minkum am na ci yéen man koo xam ne yabxalu day nay, lank du dépassé daraam ci yoonu Yàlla, du joxe asaka, du maye, du sarxe, du leble, du dimbule, lank. Mu ni daal fa innama yabxalu, xamal ni kooka nay na an nafsi ci boppam, ci boppam rek la nay. Ndaxte ba tuyaaba ji nekk ci sarxe, tuyaaba ji nekk ci dimbalee, tuyaaba ji nekk ci joxe, boppam la ko xañ. Moo tax mu ni wa man yabxal, ku nay bañ a joxe, fa innama xamal ni yabxalu nay na rek an nafsi ci boppam, boppam la ko def. Defe naa ne nag nit ki alalam, nit ku nekk sa alal ñaar la: li nga moom ak li nga moomal ay nit. Defe naa ni li nga xam ne da nga koo moomal ay nit, loola warulaa gënal li nga moom yow. Te li nga moom mooy li nga jiital. Yàlla ne maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu du indallah moo ca toppa. Lépp lu ngeen jiital ci aw yiw, ci ay xéewal, ma nga fa Yàlla, du manqué mukk, dara du ca wàññeeku. Yàlla ni wallaahu Yàlla alxani mooy aji giigal ja, mooy aji giijal ja, Yàlla mooy ku matal ka sëkk. Wa antum te mbir mum yéen jamono bu nekk alfuqaraa yéen a am aajo ci Yàlla, waaye Yàlla amul aajo ci yéen. Yéen a ñàkk soxla Yàlla, waaye Yàlla soxlawul seen dara. Wa in tatawallaw, ndeem ñoom dañoo dëddu, yastabdil, bu ñu dëddoo lànk bañ a topp Yàlla, lànk bañ a sarxe, yastabdil, Yàlla day remplacer xawma nit xayrakum ñu dul yéen di sarxe, su ma topp laa yàkkoonoo du ñu nekk am saalakum comme yéen. Wa in tatawalla, bu ñu dëddee lànk bañ a julli, lànk bañ a topp Yàlla, yastabdil, Yàlla day remplacer xaw ma nit xayrakum ñeen ñu dul yéen, su ma topp laa yàkkoonoo du ñu nekk am saalakum mel na yéen ci ñàkk a julli. Wa in tatawalla, bu ñu dëddoo bañ a def lu baax, bu neem dëddu ngeen bañ a def lu baax, Yàllaay wax de, nee na yastabdil, Yàlla day remplacer xaw ma nit xayrakum ñu dul yéen ñoo xam ni dañuy def lu baax, su ma topp laa yàkkoonoo du ñu nekk am saalakum comme yéen. Mi ngi noonu. Sóoratul Fath Madina la wàcc. Bu nee Madina la wàcc mooy gannaaw gàddaay ga, waaye mi ngi wàcc ci diggante Màkka ak Madina, nekk 29 aaya. Li sababu nusool bi dañ koy tënk, mooy yonent bi dafa génnoon jóge Madina ànd ak 1400 nit jublu Màkka pour lan? Pour umra. Ba ñëwee ba Sil Xulayfa ñu armal fa pour umra. Yor nañu 70 gëléem yoo xamante ni bii ni dañ koy def hadiya ca xorum ja, bu ñu àggee Màkka dañ koy rendi joxe ko. Ba ñu agsee ba xur wu ñuy wax Xudaybiya, benn dëkk mu ñuy wax Xudaybiya, ab dëkk la boo xam ne diggam ak Màkka nee nañu doxu bis la. Ba ñëwee ba foofa, Yàlla def yonent bi daal di jël Seydina Ousmane Ibnu Affan yónni ko Màkka ngir na wax waa Màkka ni leen Man yonente bi maa ngi ñëw ànd ak saxaaba yi ak mbooloo mi, waaye ñëwuñu pour xeex, ñëwuñu pour def dara, dañoo ñëw pour ziyaare Kaaba googu nga xam ne mooy néegu Yàlla bi. Ba Ousmane demee, xam nga nu ñuy defa? Dañ koo jàpp, téye ko. Fekk am na ñu wax ni jëkk naa yónni Omar ibnu Xataab, bu ma juumul. Léegi mu man ne ko comme kee ñeel ñoom, man aw ma fa kenn, te moom Ousmane mi am na fa ay mbokk, gaayam a nga fa, tee nga koo jàpp yónni ko moom pour ñu demee gën a mën a négocier ak ñoom, duñ ko def dara, ñu yónni ko. Ba mu demee nag Ousmane ñu jàpp ko, Sidna Ousmane. Léegi Iblis moo siiwal xibaar, faux information la joxe, dafa daal di siiwal ci saaba yi ne Ousmane rey nañ ko. Yonent bi daa ne kon nag comme rey nañ ko nag, waaye ci biir wax ji yonent bi gëmu ko de, waaye weddiw ko de, saxaaba yi ñoom gëm nañ ko de. Yonent bi daa ne nañu defaru nag léegi, changer stratégie, te mooy nanu fas yéenee dem Màkka, dal ci seen kaw, xeex ak ñoom, duma leen. Ah, waa Màkka daal dégg information ba, ci gàttal dama koo tënk rek, daat ni ah, yonent bi kat bu ñëwee day xaw a doy waar. Yonent bi daal di jaayante, gaa yi ñëw jaayanteeg moom, saxaaba yi. Lan lan jaayante? Mooy du ñu daw, du ñu yokkat, du ñu def dara, dal ca seen kaw rek la ñuy def. Yonent bi ba ñuy jaayante moo jël loxaam ni maa jaayante waale Ousmane. Kon kay wax na leen ni faatu ci wax jooju da nga koy dégg. Loolu moo tax Yàlla wàccee saar wi. Am na détails yu bare bare yu nekk ci biir, du ñàkk buñ ca yeggee rek xëy na mu gën a leer. Yàlla ni bismillahi rahmaani rahim, inaa naka ñun Yàlla fatahnaa ubbi nañu làkka ñeel la fatan ñeel la yow yeneen bi fatan ak ubbi mu biinan gu bir. Yéen ñi seetaan dañoo na ngeen xam ne ak dañoo dagg xisa bi ndax dafa gudd. Ubbil nañ la fatan làkka ñeel la fatan ak ubbi mu biinan gu bir, li yaxfira ngir na jéggal làkka ñeel la, li yaxfira ngir na jéggal Allahu Yàlla làkka ñeel la maa la nga xam ne taxaddama jiital na min san bi ka ci say bàkkaar, wa maa ak ca la nga xam ne taaxare yeexe na ci say bàkkaar. Jéggal nañ la lu jëkk ak lu mujj ci ay bàkkaar, waaye yonent bi amul bàkkaar, ne ma leen ko waxee woon loolu rek la. Mi ngi noonu. Wayutimata dana mottali sunu boroom nii matoo xéewalam ya àlleeka ci yow yonent bi, wa yahdiyaka dana la jubal siraatan yoon mustaqiman yoon wu jub kocc, waaye solo ko dana la dimbali Allahu Yàlla nasran ak dimbali asiisan gu màgg gu tedd lool. Huwa la si huwa moom Yàlla alla si mooy buur ba nga xam ne ansala wàcce na a sakkinata dal ga fii xuloobil mu'miniina ci biir xoli jullit ña, liyas daadoo ngir nañu dolli imaanan ak gëm maa imaanim goole koog seen ngëm gu jëkk googee. Ba ñu tourné jaar Xaybar ba xeex ak ñoom, duma leen, rey Marhab, rey fa ñeneen ñi, de jël seen alal li ya yóbbu la leen naqare woon, parce que bi ndawal Màkka li ñëwee ci yonent bi ni waa Màkka nee na dañoo bëgg a négocier, ca Xudaybiya lañ ko fekk. Yonent bi woo gaa yi neen ah nañu négocier ak ñoom comme bëgg nañ jàmm. Saaba yépp dañoo meroon ni ñun warunoo ñëw ba fii di tekki suñuy laxasaay te bañ a dem duma ji leen, bañ a dem xeex ak ñoom. Daal di xaw a mere yonent bi ba ni ko sax yow yaa ni woon da nga dugg, dana dugg Màkka, dana dem Màkka, waxoon na leen ko jeeg ci jiitu neen dana dem Màkka, danañ wëri Kaaba ga, nangam nangam, wax leen ko. Ñu ne ko yow yaa ko waxoon. Mu ne waaye waxuma leen woon ren, joxuma leen woon benn at. Ñu bañ ni daal du ñu tekk suñu laxasaay. Saaba yi keroog la leen yonent bi jëkk a sant ñu gàntal, ndaxte bëgg ndamal diine doo nga tax nag. Waaye Yàlla ci xereñam namm na loo xam ne ñoom xamuñu ko. Yonent bi d'accord, Umu Salamata la àndaloon soxnaam ca booba jamono. Soxna jigéen na yàgg naa am xel. Soxna si ne ko soo bëggee ñu def li nga wax, da ngay génn nga watu def rend sa hadiya, su ko defee tekk sa laxasaay. Ñoom kon daañu ko def. Yonent bi def ko, ñoom ñëpp ñu door koo def. Ñu wàññee ko nag Yàlla daal leen di wax yonent bi ni ko jaar leen Xaybar. Ba ñu jaaree Xaybar toj ko, lépp dama koo tënk. Ñu toj Xaybar jëlee fa màng ga dem ñibbeeg moom, loolu lépp mi ngi ci kanam. Walillaahi ñeel na Yàlla junoodu samaawaati, lelu asamaan wala ardi ak suuf. Armée kaw Yàllaa ko moom, armée suuf Yàllaa ko moom. Bu bëggee dimbali diineem, Yàlla dana ko dimbali. Junoodu samaawaati wal ard du malaaka yi dong de, feebar yeeg, ngelaw yeeg, malaaka yeeg, Yàlla nañ ci Yàlla musal, njéréer yeeg, kamar yeeg, yépp Yàlla moo moom. Lelu asamaan, militaire yi asamaan ak militaire yi suuf, lelu kaw ak lelu suuf, ñëpp Yàllaa leen moom. Bu Yàlla ne moo leen moom, bare na njàngat. Barki di bu yàggu rek lanu ko wan, jël benn virus boole koog nun, mu xaw noo jeexal. Ci junnoodi la bokk, jundun min junoodi laahi. Léeg-léeg nga bay, Yàlla yebal ay njéeréer, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñu ñëw ni ko fuuf naaw dem seen yoon. Ko ñooñu kay ñoom njéeréer kay jundun min junoodi laah ak yeneen ak yeneen. Yàlla bu ko neexee mu jël benn jiit, mu ni taw benn nit, nit ki di xandaalu ba xëy faatu. Ñu ni jiit fu mu masara, lii du jiiti kese. Yàlla moo moom ñépp ci asamaanu suuf, ku ci nekk lu mu la sant loola da nga koy def. Te Yàlla bu ni woon yoo na rey sax, yooyu day mën a rey, waxuma la ak jiit, ndax sant na yoo mu rey mu rey. Te fii rek lañ naan jiit du rey. Boo demoon Mali ci àll ba, am na àll yoo xam ne boo fa demoon da nga fa gis jiit yoo xam ne bu fettee nit ki, nit ki day dee ci saasi. Loolu lépp Yàlla daal mi ngi noonu. Walillaahi junuudu samaawaati wal ardi wa kaana nekk na laahu Yàlla aliman di ko xam mbindeefam yi, hakiman di ko xereñ ci biiri njëfteefam. Ah, junood yi daa bare de, buñ ko toppee du ñu dem. Luy di xila Yàlla digal na nit ñi jihaad pour bëgg leen a dugal, bëgg a dugal almu'miniina jullit ñi, wal mu'minaat jullit yu góor yi, wal mu'minaat ak jullit yu jigéen ñi, jannaatin ay ajjana, ajjanaam yoo xam tajri ma ngay daw min tahtihaa ca suufam sa al anhaaru dex ya, xaalidiina mbirum nekkam ñuy sax dakk fiihaa ci biir ajjana, wa yukaffira Yàlla fekk Yàlla effacé anhum ci ñoom sayyi'aatihim seen ñaawteef ya, wa kaana nekk na saalika dugal nit ñi àjjana far seenu ñaawteef fawsan dig texe asiman gu màgg indalaay fa Yàlla. Waaye Yàlla bu paree foofu du fa yem da, ñooñu jullit ñee ko moom, waaye wa yu asiba day mbugal moom Yàlla al munaafiqiina naafiq yu góor yi, wal munaafiqaati ak naafiq yu jigéen yi, wal musrikiina ak bokkaalekat yu góor yi, wal musrikaati ak bokkaalekat yu góor yi yu jigéen yi, azanina ñi nga xam ne ñooy way jortu billaahi ci Yàlla sànna saw si sànna sow i njort lu bon la. Njort lu bon la mooy lan? Mooy ñoom danoo jortu ni Yàlla du mas a dimbali yonent bi, du mas a dimbali jullitam ñooñu. Ñooñu alayhim dana wàcc ci seen kaw daairatu sow mbugalum njort lu bon, wa xadibata dana sànja Allaahu Yàlla alayhim ci ñoom, wala anoom dana leen soreel yërmandeem, jege leen sànjaam, wa ahada dana xaroo moom Yàlla, dana préparé moom Yàlla lahum ñeel leen. Lan la leen di préparé? Jahannama, safaraw jahannama. Wasaat ak a naqare, wasaat ak a ñaaw, wasaat ak a bon masiiran mujj mooy dugg safara. Dugg safara mooy mujj gu bon nga da. Walillaahi aji nekk la di ñeel Yàlla junuudu samaawaati leli asamaan wal ardi ak suuf, wa kaana nekk na Allahu Yàlla aziizan di ko not ca nguuram ga, hakiiman di ko xereñ ci biir jëfteefam. Lu muy jëf xereñteef la koy boole. Yàlla ngoog junuudu samaawaati wal ard lépp Yàllaa leen moom. Kon lenn kenn mënu fee def lenn, lenn kenn mënu fee def lenn, kenn itam mënu fee def lenn. Ki nga xam ne mooy kenn ki, te kenn ku nekk Fa nga nekk moo la fa sàkk ba nga defa kenn. Kooku dong di sunu borom moo mën a def lenn fii ci déndam bii. Keneen mënu fee def dara. Loo mën a ragal te ragaloo Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne la nga ragal matut a ragal, ka nga ragalu la mat a ragal. Loo mën a bëgg te bëggoo Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne la nga bëgg matut a bëgg, ka nga bëggul te waroon koo bëgg, kooko rekk mat a bëgg te mooy Yàlla. Loo fii lijjanti fenn te jiitaloo ca Yàlla, lijjanti woo ko ci Yàlla, bu sottee da nga xam ni boo demee ba yegg da nga xam ni mbiri ci Yàlla rek lay sottee. Kon nag wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Mbir mu mën a doon daal, na nga def say sabab, waaye la ca des na nga ko bàyyi Yàlla. Loola dana tax su ko ñépp defoon àddina dara doot fi manqué. Suñ jëloon lépp wéer ko Yàlla, dara doot fi manqué, ndax Yàlla am na lépp. Waaye li ñuy jël li ñu soxla di ko wéer ci ñi nga xamante ni bii ni ay mbindeefi Yàlla lañu, te ñooñu amuñu dara, amuñu seen bopp bay am leneen, la ñu jël suñu mbir wéer ko ca ñooña, moo tax suñu lépp di tardé. Moo tax suñu lépp day tardé. Mi ngi noonu. Yàlla ne naa naka ñun Yàlla arsalnaaka ñoo la yónni yow yonent bi shaahidan, mbirum nekkam ngay seede sa xeeti yawmal xiyaam, wa mubashiran, mbirum nekkam ngay béggal sa xeet woowu ca aljana, wa nasiran, ngay xupp gaa yi la gëmul naafiq yi ca safara. Lan moo tax? Li yoominoo, ngir nañu gëm rek bilaayi ci Yàlla wa rasuuli ak yonentam ba, wa yuasiruhu ak ngir nañ ko dimbali, wa yuwaqiruhu ak ngir nañ ko fekk màggal ko, wa yusabbihuhu ak ngir nañ sàbbal Yàlla bukratan ci lëlëg wa asilan ak ci ngoon. Ngir nañu màggal Yàlla, wa yusabbihuhu bukratan wa asilan, ñuy sàmm ak bëgg ñuy sàbbal Yàlla ci suba ak ci ngoon. Waaw, gaa yi mag ñi li ñuy def xam nañ ko de. Sàbbal Yàlla subaa ngoon, di tudd tur Yàlla subaa ngoon, wasifa waa ngoog de yow mi koy weddi, werde waa ngoog de yow mi koy weddi. Bukratan wa asilan, sàbbal Yàlla subaa ngoon. Ñi werde da defuñu lu dul loolu, ñi wasifa da defuñu lu dul loolu. Kon nag boo ko weddee loo fi teg? Jaayante baa ngi nii mu jëm nag ca bayatu ridwaan ba ca Hudaybiya. Mu ne inna la si ne naka gaaña xam yu bàyyi woon naka ñab jaayante na noo yow, inna maa xamal ni yu bàyyi woon ñoom jaayante nañoo ak Allah Yàlla. Jaayante gan jaayante yow Yàlla lañ ko jaayanteel. Ndax lan? Boo demee ci suuratu Nisaa, Yàlla nee na man yuti rasula faqad ataa Allah. Man yuti ku roy a rasula yonente bi, faqat ca dëgg-dëgg kookee ataa topp na Allah Yàlla. Ndax yonente bi amul lenn lu muy def lu dul topp Yàlla. Kon boo ko royee topp nga Yàlla, ndax amul leneen lu muy def rek comme ni ma ko waxe lu dul topp Yàlla. Ñi jaayante yow, yaddullaay kattanu Yàlla, fawqa aydihim, ma ngi ko teg ci seeni kawi loxo. Yaddullaay fawqa aydihim, loxol Yàlla ma nga ca kaw seeni loxo, waaye déedéet, loxo bi Yàllaa nga ci seeni kaw yu bëgg-bëgg. Seen kaw jëf yooyee ñu bëgg jëf, Yàlla moo leen koy fay. Seen bëgg-bëgg yooyee ñu bëgg, Yàllaa koy sottal. Kon yaddullaahi fawqa aydihim. Ba léegi si képp koo xam ne da ngaa dugg ci dara jaayanteeg Yàlla rek tax nga def ko, ba tey yaddullaahi fawqa aydihim. Ñooñe def loolu di dugg ci mbir ngir jaayante Yàlla ngir wut ca tuyaaba, ba tey yaddullaahi fawqa aydihim. Ndimbalal Yàlla ak kàttanam mi ngi ci seen kaw. Yàlla dana leen dimbali ba mat sëkk. Faman nakasa, ña jaayante woon ak Yàlla ba noppi, képp koo xam ne dafa firi kóllëre ga, fay na maa xamal ni yan kusu firil na ko ala nafsi ci boppam. Wa man awfaa ku matal bi maa ca laa ne ahada wóllërante na ko Yàlla, wóllërante na ko àlla yi ci moom Allah Yàlla, Fa sa yuutihi, Yàlla dana ko fay, dana ko jox ajran pay asiman gu màgg a màgg. Léegi nag xeex ba, yonent bi bi muy jógee Madina di dem ànd ak saaba yi di dem di umra ji, am na ñu yaakaaroon ni xeex dafay am, ñu rocc ku bañ a dem. Ñii ku ne indi aw lay ca ña demul woon, ñooña la lay bëgg a wax. Mu ne sa yàquulu, xas naa wax, laka ñeel la yow yonent bi, ñan ñooy wax? Almuxallafoona, ñu ñu wuutal ña, minal aaraabi, te ñu dëkk ca kaw ga, nga xam ne jotuñu woon a ànd ak yéen dem. Bu ñu leen laajee ni leen lu leen tee àndoon ak yonent bi dem, dañuy wax naan saxalat naa, yitteeloon nañu, soxlaaloon nañu, am waalu naa sunuy alal ya, wa ahloo naa ak sunu famille ya. Dañ naan ñun de sunu alal yi lañ doon bañ mu yàqu, jur gi daal lañ doon wëgg ak di leen sàmm bañ ñu ruur toolu jàmbur yi, ak sama doom ju ndaw ji xawoon siburu, ak sama doom jee nga xam ne dama koo joxe woon mu dem kër maamam feebar fa wala mu damm fa, ku ne indi aw lay. Looloo ma tee dem. Yàlla ni ñooñ fastaxfir jéggul, Yàlla ni fastaxfir jéggalal lanaa ñeel nu. Ñoom ñooy wax loolu ni yonent bi fastaxfir lanaa, yow koy jéggal nu rek, wutal njéggal ci sunu borom mu jéggal nu. Te loolee ñuy wax du dëgg de, ragal dee leen tey dem. Yàlla nee na yàqooloo na ñoom daña ngay wax bi alsinatihim, ci seen làmmiñ ya, naan waxal Yàlla mu jéggal nu. Bu ñu gëmoon ni ak bàkkaar am na ca, kon duñ ko def, du ñu bañ a dem. Kon yàqooloo na ña ngay wax bi alsinatihim, ci seen làmmiñ ya, maa wax joo xam ni laysa fi xulubihim, àggul ci seen biiri xol, seen cati làmmiñ rek lay yem. Xul waxal ne fa man yamliku, déet kenn di am làkkum ñeel leen mina laay ci Yàlla say an dara. Fa man yamliku, kan mooy man dara? Déet kenn di man dara làkkum ñeel leen mina laay ci Yàlla say an tus, in araada ndem na mën a bikum ci yéen darran lor, darran lor, durran lor. Yàlla nee na bu fekkee Yàlla moo jógal boppam pour indil ci yéen benn lor, ana kan moo mën a dindi lor booba? Aw araada wala nam mu Yàlla bikum ci yéen nafaan benn njariñ, bu leen bëggee lor wala mu bëgg leen a jariñ, kenn du ci man dara. Bal li fi nekk kay mooy kaana nekk na allahu Yàlla, allahu Yàlla xabiiran di ko xam, di ko dañ kumpa bi maa taamaloona ci lépp loo xam ne da ngeen ko def. Ñoom kay demuñu xare ji àndoog yonent bi. Bal li fi nekk kay mooy ñoom sax nantum jortoo woon, jortoon nañu ni an lan yam xaliba ni du wëlbatiku ar rasulu yonent ba wal muminuuna ak jullit ñi ilaa ahlim ba ci seen famille abadan ba faw. Ñoom kay dañoo yaakaaroon yonent bi su demee, ña nga naan ba yonent bi demee ànd ak gaay ñaan xoolee ñi ngi tiitaru de di ànd ak yonent bi, xoolee diw day tiitaru ànd ak yonent bi di soog soogi lu ne mu def ko, bàyyi leen rek fa la ñuy dee, du ñibbisi de, kenn du ñibbisi ci ñoom. Loolu lañ yaakaaroon ñoom. Moo tax mu ni ñoom dañoo yaakaaroon ni yonent bi ak gaayam yooyee du ñibbisi ilaa ahlihim ci seen famille abadan ba faw. Wa zuyina rafetal na, melal na saalika loolee fi xulubihim ci seen biir, ci xulubikum ci seen biir xol ya. Yàlla neen ci seen biir xol yi la saytaane wan wax leen wax jooju ngeen rafetoo ko. Waaye wa sànnantum jortu ngeen yéen sànn saw yi jortu njort lu ñaaw la. Wa kuntum ngeen nekk xawman di aw nit buuran yu wal alko. Njortu li ngeen njortu, njortu loole alkande la leen di jural ci kanamu Yàlla. Yàlla ni waman képp koo xam ne lam yuminu dafa gëmul billaahi ci Yàlla wa rasuulihi ak yonentam ba, fay naa naka ñun daal atat naa xaroo nañu, préparé nañu sa'iran safaraw sa'ir lil kaafirina def ko ay dal mu ñeel yéefari. Walilaa ji nekk la di ñeel Yàlla mulku samawaati nguuru asamaan wal ardi ak suuf, yaxfiru Yàlla moom mooy jéggal liman yasaaw ñeel képp ku ko neex, wa yuasibu mooy mbugal itam man yasaaw képp ku ko neex. Wa kaana nekk na allahu Yàlla xafuuran di jéggalaa koon, rahiman di yërëmaa koon. Yàlla wa kaana mësul dañ di melawoo moom Yàlla xafuuran, wa kaana mësul dañ allahu Yàlla xafuuran di jéggalaa koon, rahiman di yërëmaa koon. Sa yaqulu xas naa wax almuxallafoona ña nga xam ne ñoom la ñu wuutal, ñoo demul xeexi ànd ak yonent bi, demuñu ànd ak moom. Isan talaxtum ndem boy ngeen, ndem dem ngeen ilaa maxaani ma ca koom ma ngeen jële Xaybar, Li taaxuzuha, ngir na ngeen ko séddoo. Saroonaa, da ngeen nuy bàyyi kon, na tàbbi kum, ñu topp leen. Ñi demul woon, xam nga bañ jaaree Xaybar, nee naa leen duma nañ leen, jël seen alale indi. Bañ koy séddoo nag, ña demul woon dañoo bëggoon a ànd ak yonent bi ak gaa yi dem am ca koom ma. Moo tax ñu naan saroonaa, bàyyi leen nu waay, na tàbbikum, ñu topp leen. Yàlla ne yuridoona, dañoo namm cal dem googee, an yu baddiloo, ñu remplacer kàllaama laay, waxu Yàlla ja. Xul, nee leen, lan tattabi'uuna, du ngeen topp de, du ngeen topp, ndax xeexu leen woon, demu leen woon. Kasaalikum, naka noonu seen xaala, noonu la waxe Allahu Yàlla min qablu, la jiitu. Fa sa yaquluuna, ña ngay wax naan bal ñii kay li tax ñu bañ ñu dem ànd ak ñoom, tax su doona naa dañoo iñaane lañ fay amee donc. Yàlla ni bal déedéet, du pour iñaane leen tax ñu tere leen de. La fa nekk mooy kaanoo nekkoon nañu laa yafqahoona, dégguñu diine, illaa xalilan, ndare lu ñu néew ñu bokk ci ñoom ñoo dégg diine. Xul, waxal, lil muxallafina, ñeel ñi nga xam ne ñoo demul woon xeexi, men ñoo demul woon ànd ak yonent bi, minal araabi, te ñu bokk ci kaw ca dëkku àll ya, neen sa taddoona, def na leen woo, ilaa xawmi, ci nit ñoo xam uli baasin, boroomi njàmbaar lañ, sadidin gu tar, tuxaatiloonahum, danañ xeex ak yéen, aw yuslimoona, wala ñu jàmmal leen, du ñu xeex ak yéen. Fa in tutii'uuhum, ndeem topp ngeen leen ca xeex ba, yutiikum, dana leen jox Allahu Yàlla ajran, pay, xasanan, gu rafet a rafet, gu baax lool. Wa in tatawallaw, ndéem da ngeen a lànk bañ a xeexe, bu beneen xeex amee ngeen lànk bañ a xeexe, kama tawalaytum, ngeen mu nga ngéeñu lànk, min qablu, la jiitu lool, su ko dee yu'azzibkum, dana leen mbugal yi moom Yàlla, asaaban, mbugal, aliman, bu metti tatar. Ña demul woon xare ji, Yàlla nee na ñii rekk a ci amul bàkkaar. Laysa alal ama, déet di ñeel gumba, xarajun, benn bàkkaar ci ñàkk a dem xeexi. Wala ala araji, du jéege ni di ñee benn bàkkaar di ñeel kii soox. Wala alal araji, du jéege ni muy ñeel ki soox, xarajun, benn bàkkaar ci ñàkk a dem xeexi. Wala alal maridi, du jéege ni lenn, du jéege ni muy ñeel ku feebar, xarajun, benn bàkkaar ci ñàkk gum ñàkk a dem xeexi. Ñii daal ñoom ku ci tardé amoo bàkkaar. Waaye wa man yuti, ku topp Allah Yàlla, wa rasulahu, mu roy yonentam ba, yudxilhu, dana ko tàbbal moom Yàlla, jannaatin, ay àjjana joo xam ne tajri, ma ngay daw, min tahtiha, ca suufam ya, moom àjjana sa, al anhaaru, dex ya. Wa man yatawalla, ku dëddu bañ a gëm Yàlla, yuazibhu, dana ko mbugal moom Yàlla, asaaban, mbugal, aliman, bu tarta metti. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngeen baal ma àq. Comprendre ngeen, leer na.
Wàññi ci julli gi waral sujjóot xabla salaam ba fàtte ko sëlmal. Muy laaj julli googu nu koy réparé.
Waaw, kii julli day wàññi, wàññi boo xam ne day waral mu sujjóot xabla salaam. Su fekkente ni bii ni dafa sëlmal ba pare door koo fàttaliku, su dee dafa sëlmal jeg ci saasi rek fàttaliku ko, da koy sujjóot, julli ga day baax. Dafa wàññi, waroon a sujjóot xabla salaam, mu fàtte xabla bi, daa di gaaw rek sëlmal, sëlmal bay bëgg a def tasabam rek, tasbiixam rek, daa di yëg ni moom kat daa wàññi, dafa daa di sujjóot, su boobaa julli ga baax. Bu dee dafa sëlmal, génn jàkka ji, sëlmal rek jóg, daa di yëg ni moom su wàññi woon na wàññi boo xam ni waroon naa sujjóot xabla salaam, su boobaa julli ga day yàqu, sujjóot ba day yàqu, day ñëw julliwaat. Su fekkee ni dafa sëlmal toog, jógul fi mu sëlmale, waaye toog, waaw sëñ Moor, waaw na nga def, waaye sëñ Ngom, ana waa kër ga, toog ab diir door man kat man damaa wàññi woon wàññi bu waral sujjóot xabla. Damaa waroon a sëlmal, damaa waroon a sujjóot ñaari sujjóot avant man may sëlmal, fàtte ko ba loolu dox fi, su boobaa julli ga yàqu na, day jóg julliwaat. Loolu daal mooy affaire bi.
Fàttali ne xabla mooy balaa ngaa sëlmal.
Xabla mooy ñaari ràkka yi nga xam ne da nga koy def boo wàññi, ñaari sujjóot yi nga xam ne da nga koy sujjóot boo wàññee. Boo demee ci lawal sax mi ngi lay wax nee na mën ngaa sujjóot xabla, mën ngaa dem def loo xam ne dafa waral xabla. Ñaari sujjóot nga war a sujjóot ndax wàññi nga julli gi. Li nga wàññi waral na sujjóot.
Nee na mën nga koo tey sëlmal door koo sujjóot, nga def ko baada. Nee na waaye loolu xaraam na. Soo ko defee sa julli baax na, waaye xaraam na. Boo demee ca lawal fekk ko fa. Nee na ba tey man ngaa war a sujjóot baada tey ko def ko xabla, waaye su julli baax na, waaye def nga luñ sib. Bokkuñu waaw.
Xam nga boo koy sujjóot da ngay sasaat julli gi wala?
Boo koy sujjóot sëlmal nga ba pare, da ngay ñëw rek sujjóot ko, da nga koy sujjóot rek direct. Boo ko teg ngay julli ba yàgg julli gi matul nga sëlmal. Fee julli gi mat na waaye dafa am loo wàññi. Fii nag da ngay julli ba yàgg, li sëñ bi di laaj mooy julli nga def wala julli ñeenti ràkk, waaw, julli ñett rek daal sëlmal bëgg a def nii, ñu ni subhaanallah, nga xam ni julli gi moom dagg na, nga ni hee man mataluma de, sa xel dem ni dese nga benn ràkk, da ngay toogaat ba jekk wax allahu akbar, duggaat ci julli gi, bi li allahu akbar bi lay dugal ci julli gi moom ngay dugge ba noppi jóg mottali li des. Soo paree nga sujjóot baada salaam, ndax sëlmal gi nga sëlmal ci diggante bi ak allahu akbar gi nga ci dugalaat mu dugal duggaat ci ak jotaay boobu nga toog lépp bokkul woon ci julli gi. Loolu mooy waaw. Léegi bokkut ak wa man naqasa wasaada, wa man naqasa wasaada nag sajada xabla salaam. Maanaam loolu ni muy amee wàññi dolli li muy laaj ba tey mooy da ngay julli ba yàgg nga tari faate ak saar, benn ràkka bi ci misaal rek laa leen di jox, nga tari faate fàtte saar bi, dem ba jàpp say loxo sa bëti woom, door a sa xel door a dem ni ràkk bii nga jóge kat ah amul saar, nga continuer julli. Xam nga ku weesu na, da ngay continuer julli foofu, da ngaa wàññi wala da ngaa wàññi, nga julli ba am war a toog taaya pour ñeenteelu ràkka bi ci nga war a toogee taaya, nga fàtte ko jóg taxaw bay indi benn ràkka, sa xel door a dem ni julli gi mat na, nga dellusiwaat toog. Taxawaay boobu nga taxaw da ngaa dolli wala wàññi woo ca ginnaaw, dolliwaat nga fii, da ngay sujjóot xabla salaam, ndax foofa wàññi gi ngay ëppal doole ka dolli gi waaw.
Kon ni nga waxee foofu ci xam nga xam nga leen boo ko fàttee bu yàggee julli gi day yàqu.
Waaw.
Bu dee baax na nag moom boo ko fàttee.
Waaw, su fekkee waaw góor a waay imaam, loolu la ñuy doyee imaam, imaam dafay jàng. Loolu ni muy demee mooy bu fekkee da ngaa julli nga dolli sa julli, boo da ngay sujjóot baada nga fàtte ko. Léegi nag bu boobaa sajadahoo mattama zakkarahoo walaw baada amin. Léegi baada boobu da nga koy sujjóot foo ko mën a fàttali ko, donte da ngaa dem ba mu am at nga ni sama jullig daaw ga kët waroon naa caa sujjóot baada, daa di rot foofa nga sujjóot ko, moom loola du yàq julli.
Waaw, baada daal moo gën a kii daal.
Waaw, moo ëpp yërmande, moo ëpp yërmande. Xabla moom day yëglu moom waaw.
Macha Allah. Su ko defee laaj yooyu sax moo ëpp solo wàllu julli moom.
Waaw.
Ku ci am ay laaj yooyu rek incha Allah ñu jàllale ko ndax moo ëpp solo lool. Su ko defee kii day laaj ci wàllu médecine. Nee na léeg-léeg nga gis càgganteeg fajkat ba nit loru ca. Léegi nag day laaj ba xam bu fekkee docteur bi dafa sàggan ba nit loru faatu ca, kooku dañ koy àtte àtte ko rey nit wala?
Laaj nga lu am solo. Ki nga xam ne dafa jàng médecine man ko, am diplôme am bu dëggu te diplôme bi tegu ci yoon, ki muy faj mu def ci kàttanam gi mu man ba pare njuumte am ca, kooka faatu amu ci benn bàkkaar. Da ngeen wax ci njuumte am ca, amu ca benn bàkkaar. Ki nga xam ne dafay yor diplôme médecine, nekk médecin di faj loo xam ne diplôme am mayu ko ko, su ci amee njuumte ba lor ca nit am na ca bàkkaar. Waaw, am na ca bàkkaar bu rëy, ndax la muy faj da ca da dul da caa spécialiste, du nekku ca spécialiste. Su fekkee da ngaa nekk chirurgie wala nga nekk leneen, dem ci biir médecin, ci biir médecine nga ciy def leneen lu bokkut ak la nga spécialiste, Loola soo ca loree nit am nga bàkkaar. Su dee da ngaa jàng ba am diplôme, man a faj, xam ko, waaye joxoo ko àqam, joxoo ko àqam ba nit loroo ca, ak luñ la couvrir couvrir couvrir, soo dee da nga ko laay ak sa borom. Am nga ca bàkkaaru ku rëy nit, bàkkaar bu rëy am nga ko ca, ndax ci sa sàggante la loola xewe. Léegi nag médecin yu baree bare fii ñi ngi may seetaan, dañuy am ci médecin yoo xam ne dañuy def mbirum yaa ma, maanaam nii la ma neex. Da ngay gis ku xamul dara, da ngay gis koo xam ne xamul dara, xamul dara di faj, wala la nga jàng bokkut ak la nga xam ne loola nga am, nga dem ubbi clinique di faj tout, tama nga nekk hôpital am na loo spécialiste, loolu du yoon. Waaw, dafa am branche bu nekk ku ko xam ne kookaa ka topp, kooka nag su fekkee dafa juum ca biir pajam amu ca benn bàkkaar, dogalu sunu borom la. Waaye nii ñuy def, ñëw nit ñëw xooloo suukaram, xooloo dara, tëb duut ko benn kii, benn perfusion mu dee, wala nga jum pikir ko beneen pikir mu dee,
wala nga ko fay romb di jaabante
wala nga ko fay romb naan ñàkk a jox xaalis gaag maa ngi ñëw ak maa ngi ñëw, jaay xamade goo xam ne docteur yu baree bare ci ñi koy def nag laay wax. Yow mi mu naqare da ngaa bokk ci ñi koy def. Yow nag moom man amul benn cër bu ma la jox. Maanaam ñi nga xam ne ñoo koy def dañu réew, dañoo xamadi, dañoo ñàkk teggin, te état bi da cee war a jël ay matuwaayam. Ñi ci war a dàq ñu dàq leen sans droit. Nit ñëw xamoo am na jabet, xamoo amul jabet, nga tëb duut ko benn kii, jabetam yéeg mu dee, da ngaa defee loolu amoo ci bàkkaar. Lan moo teewoon nga xool ko? Pikiir bi nga koy pikiir da ngaa war a xam kii feebaram lu mu laaj, sa njàng da caa war a àgg. Su ca sa njàng àggul nag nga di ko def, loo ca lor yaag sa borom da ngeen ko seet, da ngeen ko layoo. Léegi nag ku ci juum ñu daani koy bëgg a dàqale, docteur yi dañuy geraw, dañuy nàngam. Yow bala ngaa geraw, li ngay geraw noonu di ci menacer gouvernement bi, gouvernement bi ngay menacer, mais yàlla mënoo koo menacer. Yàllaa nga lay xaar. Buñ la couvrir ba ñu dee naturel la, yàlla xam na ne du dee naturel, da nga ko lijjanti ak moom. Kon li nga laaj dafa am solo. Am na ci man dem naa sama jabar lakk, may dem hôpital, dem ñu koy faj, ma dugg si, mais kii faj foofu daf maa saaga, ni ma lu tax ngay dugg? Damaa dugg mu saaga ma, ni ma tëjal bunt bi, saaga mett kiy faj saaga, waaye dootu ko def de. La ma ko wax ak la ma ko def dama koo bañ a wax fii, waaye ndëbiñ naa ko ko, rokkoñ ko ko ba mu saf sàpp, booleeg nag ak leneen. Waaw, loolu yëfu taalibe la moom, ndax dañu réew. Am na ci ñoo xam ni dañu réew. Yow ma ne ko yow jàngoo, sama soxna bii ngay faj, tëjoog moom ci néeg bi, man tëju naa ak moom, loo tëjuwul ak moom, lu ma wump ci moom amul. Nit am na droit ñiy faj jabaram mu toog. Ma ni médecin benn, ma ni masoor bi ni ko kii bu mu fajati sama jabar, am naa ci droit. Ma ne ko kii bu mu fajati sama jabar, xam naa ne bu ñu fa yàggee daje moom du baax. Kon nag il faut docteur lañ ci xamoon ndonga loolu nduur lu ne wax na ko gone googu. Ah, yuusu nee na docteur dafay laabir, xolam ba day leer ngir malade ba. Waaye docteur dafa war a laabir, docteur daa war a yaru, docteur daa war a ami teggin. Hôpital dafa war a am luñ fay réserver ci ay garab yoo xam ne ku ñëw nekk cas urgent duñu xaar kenn. Nit kenn waru koy xaar ndax alal ju teew, dañ ko war a faj ba pare topp. Waaye nit ñëw yorul xaalis, ki ko indi ñu ne ah man da yoruma dara, 2000 francs laa yor. Ñu ah daggoo ticket de, boo daggul ticket kenn du ko laal, te moom amul ticket, mais nañ ko faj, suñ ko fajee topp ko. Waaye amul ticket, amul nangam, topp ko di sàggan ba mu dee ci loo xam ne la ko doon faj 3000 la. Valeur nit yemut ak ay milliards, waxuma la ak ay junni.
Kon léegi fokk nu changer comportement bi, te ñun ñii mën nañ koo changer suñu bopp. Dëkk bu nekk seen hôpital nañ am fulla. Su fekkente ni bii ni geraw geraw doongu la, geraw geraw doongu la, dee it genn la. Dëkk bu nekk na am fulla, képp bépp médecin bu fa def infraction ba rey fa nit, nan ko yóbbu ci yoon, nan ko yóbbu ci yoon. Su fekkee dafa def infraction, su juumee nag ca la muy liggéey mu juum ca, kooka Yàllaa ko dogal, bu ko kenn wax dara. Waaye di sàggani nit ñi ñenn médecins yi di def, di sàggani nit ak di ko ñàkkal fayda ba mu dee, ñëw di ko samp ay perfusion saa nga xool am na suukar wala amu ko, rey ko tamu yor njaboot wala mu nit jaboote ko, ñu suul ko nga fàtte ko. Yow yaa ko fàtte waaye Yàlla fàttewu ko, da nga ko lijjanti ak moom. Waaw.
Tabarakallah, xam naa li moom ñaata simili la war a doon?
Amul sax ay simili. Bu ñu salaatoo salaatu ba normal, julli jot na. Amul ay simili. Bu ñu toogee ba salaatu jot, li la koy xamal mooy fu ñu salaatoo mu jot sañatoo lekk. Waxuma la nag salaatu suñu dëkk bi, toog ba mu neex la rek nga salaatu. Mas nañ koo def jekk ba defar sama loo xam ni caagri boo xam ni dégg nga, ngeen baal ma rek. Jekk ba yàgg waa ji naa salaatu xayru mina nawm. Ma ne ko yaa xam de, sa salaatu boobu de yow la ñeel, waaye man mii caagri bi moom dama koy lijjanti wax dëgg Yàlla, parce que nag xam naa heure bi nag da ngay dof doflu rek. Tax moom il faut daal ñu xam waxtu yi, xam heure yi daal, di ko doxal ni mu waree. Ngeen baal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah waaw. Laaj mooy ñi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ci julli ak ñi tàmbalee alhamdulillahi rabbi alamin. Bismillahi rahmaani rahim am na ñu ni dañ koo sopp, am na ñu ni dafa dagan, am na ñu ni dañ koo sib, am ñu ni dafa war. Boo àndeek ñi ni dañ koo sib, def lu ñu sib yàqul julli, kon mën naa ñëw. Kon bismillahi rahmaani rahim mën naa ñëw. Soo àndeek ñi ni dafa dagan, def lu dagan waralul bàkkaar. Boo àndeek ñi ni dafa war, soo ko bàyyee amoo julli. Kon indi bismillahi rahmaani rahim ayu te kenn gisu ci beneen wax. Ñii dañ ni dafa war, ñii ni dafa dagan, ñii ni dañ koo sopp, ñii ni dafa waaw. Léegi nag ñii commencé bismillahi rahmaani rahim di commencé ak ñii commencé alhamdulillahi rabbi alamin, ñoom ñépp ku ne mën naa jiite sa moroom. Suñ demee ci xaqiiqa nag, xaqiiqa suñu tegee ne sharia, te sax sharia ak xaqiiqa, xaqiiqa ci sharia la jóge. Soo demee ci xaqiiqa nag dala naan bismillahi rahmaani rahim, moom ci faatixa la bokk, ndax secret ba ca nekk dëgg ci faatixa, mbóot mu rëy ma dëgg mënoo koo génnee ca bismillahi rahmaani rahim ñëwul. Bala nga koo génnee ci faatixa, bismillahi rahmaani rahim day ñëw. Loola moom wàllu xaqiiqa la. Waaye kanta commencé bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin yàqul julli. Problème daal mooy ñi dul julli. Waaw.
Bu ma peut-être seetlu nga ko bu ma demee Màkka.